Mais dama ne kaa bii yuuxu dina jib fuñ ko foogeewul. Te bés buñ leen génnelee ki rey xale bi ñu naan Aziz Dabala, bés buñ leen génnelee ki rey xale bi ñu naan Waali, yéen sénégalais yi di ngeen tëgg seen gémmiñ, di ngeen yuuxu ndax di ngeen tiit. Parce que dafa am koo xam ne man Mbaye soupçonné naa ko. Numéro 1. Numéro 2, membre de famille bi soupçonné naa ci. Numéro 3 nag, xarit yi nit ñi wax te loolu leeruma. Yéen ñi nga xam ne nag yéenay xarit yi, téye leen seeni gémmiñ. Léegi laa dox ba yem ci benn vidéo boogaa, gis naa la ngay génn ne da ngay leeral. Boogaa amoo dara loo leeral. Boogaa Ndeye Gueye, neel boogaa mu arrêté, bu mu wax ak kenn. Neel boogaa bu mu wax ak kenn, na jàpp li muy jàpp, jàpp ñàmburam noppi. Moom boogaa bu mu wax ak kenn ci kaa bi, na toppatoo soxlaam, lijjanti li muy lijjanti moom boogaa, ndax ku ne xam na ni moom rayul. Moom boogaa ci boppam, man gëm naa ni man boogaa rayul Aziz Dabala. Nabou Leye, man gëm naa ni rayoo Aziz Dabala. Yow Ndeye Yirim fecckat bi, gëm naa ni rayuloo Aziz Dabala. Tey kay bu ngeen demoon ba ñu taqal leen ci, xëy na mën ngeen xam ñi ko def. Loolu mën na ne, you never know. Américain da koy wax, you never know. Mais foog ñu woo leen parce que c'est le Sénégal. Kirim la bu doon benn nit, bu doon Aziz doo nga dee, dinañ leen woo. Asamalaaj bi Aziz deewee boole koog Waly ñu nekk ñaari xarit, dañ leen di woo de. Dañu leen di woo, c'est normal, parce que dañ leen naan yéen a fa daan fréquenté. Yaayu Aziz Dabala sax bu ñëwoon foofu day avant meurtre bi, dañ koy woo moom mère bi, mu xuus ñëw, bu mënee dox dox, bu mënul dox ñu teg ko ci pousse-pousse et day ñëw. Seef taala papa naa kurus, dañ koy woo, day ñëw de. Yéen ñëppay wuy si. Wuy si bi nag, ça ne va pas dire que vous êtes coupable. Non, non, non. Wuy si bi ngeen di wuy si, ça ne va pas dire que vous êtes des coupables. Non, non, non. Mais wuy si bi day wane ni war ngeen a taxaw parce que am nga lu ngeen ci war a joxe, parce que enquêteurs yi dañoo war a soxla kan moo def lii. Sénégalais yi kenn nelawatul, sénégalais yi kenn lekkatul, sénégalais yi kenn naanatul, parce que problème bi dafa rëy. On a tué quelqu'un, un jeune, Aziz Dabala, et ce n'est pas n'importe qui dans le pays, c'est un célébrité, il est un danseur. Clip boo dugg waykat way ko, Aziz Dabala fecc na ko. Yéen a ngi dégg. Donc dama bëgg ngeen jàpp li ngeen jàpp, yéen sénégalais yi. Xale bi lay Nabou Leye ak doomu Ngoone Njaay géwél gi Ndey Yirim ak yow boogaa miñ ne yéen a doon def vidéo boobu, ngeen préparé. Mën nañ leen woo, mën nañ leen bañ a woo, parce que tamit dik mën na leen bañ a soxla, parce que dik am nañu intelligence boo xam ne mën nañu dem directement ci ki rey. Saa konte ñiy woo ña fa nekkoon ak ña ubbi buntu baak ña fekkee ña fekkeewuñ. Donc ce que je veux dire sur ça mooy yéen préparer leen, Sénégalais nag dinañ leen juger parce que c'est vous qu'on connaît avec Aziz, c'est vous qui fréquentez Aziz, c'est vous qu'on voit avec Aziz tout le temps. C'est normal. Sama yaay Fat Cissé wax na ko léegi, nee na fuddankat baa nekk këram di ko fuddan, suñ ko rayoon léegi bu Dubai police ñëwee dañ naan ana fuddankat bi. Waaw waaw, dañ naan ana fuddankat bi. Su ko defee fuddankat bi da ciy interpeller, su defee su deful yépp dañ koy woo. Mais xale la ñu rey te lii dafa metti. Xale la ñu rey te lii dafa metti. On a tué un jeune te reyuñu n'importe qui, reyuñu yaafuus, reyuñu baadoola, reyuñu ku tekkiwul dara. Ki ñu rey c'est un quelqu'un kii nga xam ne dafa tekki dara ci dëkk bi, di liggéey, di daan dooleem, nekk fecc kat, am jom, am fulla, am fayda, ba pare yor groupe. Tey Aziz Dabala rey nañ ko, mais rey nañ groupe am bi parce que am na xale yi nekk ci ginnaam yoo xam ne dañu waroon a topp ci ginnaam, fu ñu mu jëm yóbbu leen, luñ ko fay mu sédd leen ci ñooñu toppatoo seeni waajur. Hey, on a tué une société. On a tué une société et on l'a tué par erreur. Ki ko rey tey du nelaw. Dama ne ki ko rey tey du nelaw. Man am na ku ma message ne ko ndax yaa rey Aziz, waaye tontooguma. Te kooku fu mu musaan dégg sama message bu nee kiliŋ mu tontu ma. Dama ne yuuxu dina jëf fuñ ko foogeewul. Man nag 5 heures a ngi jot, nee nañu aadamoo taal na, nañu mbambax, ndax ñun ño ay duulkati ndaanaana fi ne, nanu mbambax rek di topp kaa bi. Kobra sama doom ji yéegal nga tëj yaa xel kom ku yéegul woon fii xëy na suba dinañu taal, parce que kaa bi man duma ko bàyyi. Kaa bi dama koy topp ba mu sës. Kaa bi duma ko bàyyi, dama koy topp ba mu sës. Bu jaree chaque jour ma taal live dama koy taal. Bu ma ko mënee taal Burdu Kalifa, su ma ko mënee taal fu ne, every day am gën a do live incha allahu rabbi, su ma Yàlla bàyyee fii ma nekk ci gudd fan ak wér. Donc duma bàyyi kaa bi tànk yëfi leerul, parce que ki ñu rey suma rakk la, suma nit la. Ba may koy xam booba yéen ñëpp xamu leen ko. Ba may ànd ak moom booba àndu leen ak moom, du nekkul woon sax sama àndandoo, mais da daan ñëw suma kër. Demba Sima suma mag moo ko fa indi, moom ñoom Pape Medina, ñoom ñëpp xale yi, ñoom ñëpp ñu daan ñëw suma kër ak ñoom boogaa ñii ñëpp nekk ay xale yu baax yu yaru. Ma daan ànd ak Ndeye Gueye muy seen mag di fecckat. Kon tey buñ ko rayee ci rayin bu ñaaw bi, xale boo xam ne il n'a pas 40 ans, nekk ci diggu ndawam, tooñul kenn, bokkut ak man mi nga xam ne damay wër di xuloo. Tey bu ma fi rayoon dinañ ne baax na ndax Pape Mbaye day wër di rayanteeka defante, daa bari suwaar. Mais koo xam ne kenn mësu ko dégg ci xuloo, kenn mësu ko dégg ci xeex, kenn mësu ko dégg ci rayante, ngeen xëy un bon jour ngeen rey ko, vous avez fait tort. Jigéen nga bu ñu nangam, Yàlla xoolul góor jigéen, Yàlla nit lay xool. Yàlla xoolul lesbienne, Yàlla nit lay xool. Yàlla bi may bind inscrire ma ci malaaka yi, neewu leen Pape Mbaye góor jigéen bi, dem leen ngeen jox ko mu noyyi, dem leen ngeen jox ko mu lekk. Da leen naan dem leen ci sama jaam bi ngeen jox ko mu noyyi, moo tax may noyyi, jox leen ko mu lekk, moo tax may lekk. Yéen yéenay xool góor jigéen, waaye Yàlla xamul góor jigéen. Yàlla xamul sax lan mooy góor jigéen. Yéen yéen a xam luy góor jigéen parce que yéen a ko créé, bind ko di ko wax doomu aadama. Kon su ma leen di xelal, li ma leen di xelal da ngeen ko war di jël di ko utiliser. Et seytaane dafa ànd ak ñun, moo ñuy xiirtal ci lu bon. Saa boo xëyee
Mi am.
Bon, saa boo xëyee mu xiirtal la ci lu bon, neel onge billaahi minal seytaani rajim. Jaruta xeeb seytaane, dafa garaaw. Ni sa deret ji di dawee ci sa yàpp yaram bi, noonu la seytaane di dawee ci sa yàpp yaram bi. Deret ni muy circuler ci nit, xam nga deret day dugg ci bopp bi, wàcc ci tànk yi, wàcc ci baaraam yi, wàcc ci nangam, wàcc ci nangam, wàcc ci nangam. Deret noonu lay def. Dee leen tapoter live bi parce que am na doomeraam yoo xam ne dama leen di bloqué, te yéen ñi nga xam ne yéenay tapoter, yéen a may dimbali, parce que live booy bloqué bloqué bu bari baaxu ci, mais su ngeen tapoter day am njëriñ. Man du may miite, man damay bloqué, man dictateur laa.
Fii c'est chez Mbaye, lu ma neex rek laa fi wax, lu ma neex laa fi dégg. Dama ne seytaane dafay daw ci nit ni muy ni deretam di dawee ci nit, te seytaane daf lay dugal ci loo xam ne da nga ciy dugg ba pare gën. Combien de personnes ñooy def dara ba pare toog di ko rëccu? Waxuma rey nit rek, waxuma leen rey nit yéen. Ñaata nit ñooy def dara ba pare toog di ko rëccu naan lii bu ma yëgoon duma ko def? Ñaata nit ñooy def dara, waxuma rey nit, ñaata nit rek ñooy def dara toog naan su ma yëgoon duma ko def, te ba nga koy def àndul ak sa conscience, xam nga ni lii seytaane moo la ko def loo, mais bëggoo doomu aadama xam ko, bëggoo kenn xam ko, Yàlla rek ko xam. Muy jëf joo xam ne kenn poussé wu la ci ku dul seytaane. Kii rey Aziz Dabala nag, seytaane moo ko dugg, mu boole bànneexu bakkanam. Bànneexu bakkanam mooy bëgg na xaalis, soxla na xaalis, xamul nu muy def pour am xaalis, xamul nu muy def pour am xaalis. Donc tey su ñëwee gis Aziz, séq ak moom teraanga, nee naa la man lii dal Aziz Dabala man tey dal na ma. Tey bu ma Yàlla dimbaliwul woon tey kenn du ma xam, parce que heure bi maa ngi ci biir bàmmeel. Sama xaritu benn bakken, sama xarit benn bakken nekk ak man di sama xarit, su soxlaa ma jox ko lu mu bëgg, mu jox ma, mu laaj ma, ma jox ko. Ñuy ànd suba ngoon guddeeg bëccëg. Su nit bëggee xeex ak man mu jël bakkenam teg ko ne ku laal Mbaaya ma rey la, sañ na dee ndax man. Kooku moo ma fekk sama néeg ci Ouest Foire, xanaa kay fen day ànd ak nettali. Kooku moo ma fekk suma néeg Ouest Foire, may sangu ba pare taxaw ci sama seetu bi di solu, di takk samay bijou, mu teg ma paaka. Paaka xaw ma fu mu jëlee paaka boobu, xaw ma fan la jëlee paaka boobu ci kaw suuf. Paaka la ma teg ci sama put gi, ne ma jox ma, ubbil armoire bi nga jox ma li ci ne. Man ni ko defal ndànk, lii jarul xeex, sama put gi paaka baa ngi ci. Mu leer ma ne su ma dëgëraloon rek mu bës mu jàll, day jàll, te bu boobaa mën naa dee, te su ma deewee man maay perte. Moom day continuer, buñ ko jàppee day jooy ne xaw ma li ma ko def loo. Mu teg ma paaka bi, doxe ma ginnaaw, mooy kott yooyu nga xam ne dañ lay kott nii, kott la teg paaka bi, kott la ginnaaw nii, nga naa oh oh, ñu teg la paaka bi. Ma ne ko defal ndànk, booba xam naa ne maa ngi ci diggante dund ak dee. Ma ne ko defal ndànk, loo bëgg jëlal. Ba pare nag naan ko bul def lii, yow ñi ñaa ngi ci biti, tey sañ nga maa gaañ fii wala nga rey ma, ñu génn ne diw moo rey Pape Mbaye, diw moo gaañ Mbaye. Non, bul def lii, jëlal lii waaye yow bàyyi yu ñàkk fay day, jëlal xaalis bi, jëlal waay yow, tegal sa paaka bii, tegal waaye, tegal waay. Xola yaram bi kat-kat yi, mu teg paaka bi. Bi mu tegee paaka bi, ma ne ko yow yëfi doomeraam yi nag lan moo la jaral yëfi doomeraam yi? Mu ne am baal ma, baal ma Pape, mais xam naa ne su ma insisté mën na def. Mu naa ma baal ma, baal ma, ma jékki-jékki ñu waxtaan, mu jékki-jékki kott ma noonu, nee na noonu yaram bi dafa daw. Ma naan ko sa saram ndey, yow dootoo duggati ci sama néeg mukk. Laa ilaaha illallaah. Bi ma ko baabee ba yëkkati xaalis jox ko mu génn, ma ne ko lii dara, ba mu génnee ca la gëj sama kër. Tey Aziz Dabala loolu dalu ko. Kii mën na ko doxe ginnaaw, ñu toog di waxtaan, mu ne ko mu fekk Aziz di naan garabam wala Aziz di lekk, mu doxe ko ginnaaw rek teg ko paaka. Aziz fippu. Aziz nee naa la xeexkat la. Aziz Dabala xeexkat la, du man tàppet bii nga xam ne danga may teg paaka ma tourné naan la wuy baal yii di la neexal. Aziz te ma ni paaka boo ko ko tegee day fippu, mi nga feebar waaye da lay jéem a bot. Aziz boo ko tegee paaka mi nga feebar waaye da lay jéem a bot. Man botuma kenn tax tàppet laa. Nee naa la ki rey Aziz Dabala nelawul. Ki rey Aziz Dabala mi ngi ci naqar goo xam ne tey jii tey moom mu dem ñu rey ko mooy gën a sedd ka moom mu dund. Moom bëggatul dund, lu mu am dee moo ko ko gënal. Te léegi yow xel kom nee nga, yow xel kom nee nga am na ku bind ci téléphone ti ku déclaré ko ni man maa rey Aziz, maa ngi jéggalu.
Nee nañ Pape Ngom moo ko posté.
Ñii nee nañ dugal na ko ci compte Facebook am. Man capturé nañ ko sax ba envoyé ma capture bi.
Baax na.
Ah, capturé nañ ko ba envoyé ma capture bi moment bi ma nekkee ci live bi, mais bi ma wàccee laa dem WhatsApp gis message yi bëri, ma xool ci yenn gis mu bëri fa lool.
Yaa ngi dégg. Yaa ngi dégg. Waa ba.
Waaye nag ki Pape Ngom wax, gis naa ñu ko doon bind fii, nga ne leen bu leen fi bindati, kooku du kooku, mais kooku ñu doon bind moom la Pape Ngom posté. Waaye li ma delloo si waat mooy dama toog ci live bi déglu la ngay wax. Te mbaaye dama ne maa dégg ak maa gis, as gor ba kanam rek la ci war a teg, waru cee teg foog naa ak yaakaar naa.
Baax na.
Nga ne man dafa am koo xam ne su ma ko message saan, bu message bi yàggee ba yàgg te duma tontu 2 minutes de maximum, minimum ay seconde la daan doon. Ma message ko, ça fait 6 heures de temps munta lire message bi. Xam nga ku liiru du la tontu. Kooku fu mu nekk, ana ay téléphone am?
Lii de laa wax.
Lan moo ko taxa, lan moo tax nekkul en ligne? Su dee dayob déegi la moo ko yegg foofu, yegg nañu fa ñun. Waaye nag comme yow xamante ngeen te daan ngeen message ante, waroon na laa def comme ni ngay def, sànni ko, sànni la sa benn kër, après soo amee temps mu tontu la. Waaye li nekk sama bopp bi man te jaaxal ma te travaillé ma mooy lan moo tax moom nekkul en l'aise pour mën a tontu.
Tontuwul de, mi nga dig de.
Waaw, te nag police boo yeggee mbaaya dañ naan la chaîne bi tekkil, jaaro yi tekkil, ndombo yi da ngay rango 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 mel ni ko am combat, waaye dañ naan la tekkil.
Et
Yére yi sax am na ci nu muy bëri, dañ naan la simmil, wàññil yére yi. Kon xam nga ne kenn du la bàyyee say téléphone, dañ la koy jëlal fayal la ko, am na kees guñ fa teg, fa lañ la koy dugalal ak say matériel. Soo paree ba yoon di la bàyyi, ñu jox la say bagage nga dem. Su dee yoon bàyyiwu la, day continuer yow, sa téléphone moom du dox, du fonctionner, doo joxe ay directive, doo tontu, doo répondre, tey nag doo woote.
Dégg naa dëgg.
Kon soupçon yi nit ñi juumaguñu ci. Mbaaye beneen bi may bañ sénégalais yi di ko wax, yuuxu dina jub fuñ ko dut foogee. Moom mbaaye fu mu ne fu yuuxu jib te kenn foogeewu ko fa, fu muy doon?
Yuuxu ma ne yow bu ñu giteen fii fu yuuxu jib dinañ xam ni foofu la jibe.
Yuuxu fu mu jib dinañ xam ne foofu la yuuxu ya jibee. Mbaaye man seen olof yi dof yi ñuy wax rek laa bañ.
Man de ku ñu ma ne moo rey Aziz Dabala duma ko weddi.
Man seen olof yi dof yi ñuy wax rek moom laa bañ. Gis nga bu doon agresseur bi gën a agressif ci réew mi, ñu ne moo rey Aziz Dabala sax du ñu bett.
Man de nee naa la voilà nee naa la chef la papa naa kurus buñ ma nee moo rey Aziz Dabala duma ko weddi.
Jeex na.
Xanaa foofu booboo gën a rëy papa naa kurus.
Léegi nag balaa may bëgg a dee ñu kole papa naa mama naa, balaa may bëgg a dee ñu coloniser ñu mondial ñu.
Waru rox waru rox papa naa mama naa.
Lii bu xewee yuuxu dina jib fuñ ko dul foogee, waaye yuuxu fuñ ko dul foogee fan la, fuñ foo xamante ne ña ngay xaar yuuxu ye ba bañuñu ci ndey ji.